Yéen ñi naan ma respect pour docteur Ahmed Lo, yéen ñi ma koy wax, daa am question bu ma leen di laaj, bëgg ngeen daal ma ciy tontu.
Mbokk yi, mbaa xam ngeen ki cat jàpp? Di nga ko xamee ci 11 mbir, mais yi ci gën a majeur ci ku cat jàpp, yi gën a majeur dinaa la ko waxal. Waxal benn bi gën a majeur ci ku cat jàpp mooy koo xam ne làmmiñ bi day ñor rek.
Léegi
day mel ni kuy sofe tout le temps.
Fan la ko yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngalee? Amut. Te bu xëyee nelaw, xawma day tux ay jàmbaar ba yëngal bopp bi, xëy daan ne lii bi daala, lii bi daala, lii bi daala. Moom bu ko neexee tey mu nekk nitu maanaam soi-disant sunna, mooy li ñuy incarné naan sunna la, te dëgg-dëgg sunna, di ko gëmloo nit ñi, di leen ci nax bañ dugg ci naan leen nangam ak nangam bi daala, lii mooy sunna su wér si. Bañ sax ci buñ xëyee suba jekki-jekki daal di doon ay sëriñu tariya. Damaa jàpp ni xëy na daawa bi daa doxatul, nga ne xaaral ma nekk sëriñu tariya. Waaye nag dañ ne naar bu ndaw bi loo gis mu di ko def, nee nañ ci naar bu mag bi la ko gisee. Boo demee ñoom ci seen sëriñ bi gën a mag ci seen sëriñ yi, wala boog seen référence bokk nag ci seen référence yi gën a mag ci seen référence yi di Ibnu Taymiya, taalibeem boobu di Ibnu Qayyim, téereem bi nga xamante ne moom la tuddee Madaariju Saalikin, ca biir téere ba, jamono ji nga xamee ni ñoom gëmloo nañ leen ni leen tur Yàlla kenn waru koo utal lim, kenn waru koo utal waxtu, kenn waru koo utal barab. Seen sëriñ ci boppam mi ngi bind ca téere ba, taalibe seen taalibe sëriñ bi nga xamante ne seen sëriñ moo ko jàngal, te ñoom ñaar ñëpp ci seen i sëriñ nañ bokk, ma ngi bind ca téereem naan leen def leen xayul xayum ci tel waxtu. Bu ngeen demee ci Madaariju Saalikin da ngeen ko fa fekk ak yeneen i wax ni xooba lan xayul xayum ku ko def nangam fois 40 fois ci diggante bi, utal ko waxtu, utal ko lim muy limu 40 ba noppi tekki ay récompense, daan ne ku ko def xawma la di nga am xol buy dund te dootul dee. Loolu fan la ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam jàngale te teewul gëm ngeen ko? Boo demee ci Majmuul Fatawa tamit bu Ibn Taymiya, ca biir ma ngi fay joxe fatiha. Fatiha dëgg la, ruqya la, xadis indi na ko, waaye di ko tifli nag ci doxu zam-zam wala di bind ay saafara di ko, fan la ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam jàngale te gëm ngeen ko?
Ko xel ku am sëriñ bàyyi ko xel, ku bokk daayira bàyyi ko xel. Amal sëriñ, dara nekku ci. Amal sëriñ baax na, waaye na nekk sëriñ bu lay won Yàlla. Toppal nitu Yàlla bu lay won Yàlla. Loolu amul benn problème, islam bañu. Waaye xam nga lu muy bañ? Nga topp koo xam ni waxu la Yàlla, te li mu la wax rek ngay def. Kooku moom islam da koo bañ. Borom bi nee na: wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ku ñëw ci man.
Yéen ñi naan ma respect pour docteur Ahmed Lo, yéen ñi ma koy wax, daa am question bu ma leen di laaj, bëgg ngeen daal ma ciy tontu sérieusement. Yéen ku leen saaga woon baay, boole ci seen maam, boole ci seen maamaati maamaati maam, te ki koy def magul sax seen baay benn. Ñaareel ba, seen baay def ci diine ji lu concret laa lay wax, lu palpable, loo xam ni moom mi taxaw di la saaga moom def ko. Ñaar ñetteel ba, yow buñ la jëloon teg la ci balance, yow ñi jël kooku teg ko ci balance, yow mi sa ki saaga sa baay buñ ko jëloon moom daal di koy teg ci balance, yow ñi jël sa baay teg ko ci balance, ki saaga sa baay du tekki dara, day négligeable. Adduna yëpp buñ jëloon daal di maase ñi ne leen tànn leen kan moo gën a yiw, tànn leen kan moo gën a jub, tànn leen kan moo gën a baax, tànn leen kan moo ëpp xam-xam, sa baay nañuy tànn, mais moom duñ ko bàyyi. Kooku tiim daal lay saaga baay, saaga say maam, saaga say maamaati maamaati maam. Docteur loolu la ñu def ci téere bu mu tuddee Taqdis, daal di généraliser, parfois mu wax de façon indirecte, parfois mu wax de façon directe, ba tudd ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Tuddul Cheikh Ahmed Tidiane Chérif kese, tudd na ci Sëñ Tuubaa, parce que Sëñ Tuubaa ci sufiyanke yi la bokk. Mbooleem sufiyanke, mbooleem mag mu baax mu fi mas a nekk, muy Baay Ñas, ku ci nekk tudd na la ci moom docteur. Foofu la yëf yi tàmbalee. Bi mu ñëwee daal di ciy bind téere, ñi jekki-jekki ay panel tàmbalee xew jamono ji nga xamante ne ci la TikTok tàmbalee xew, ay gone yu ndaw jug di dal ci kaw ku mel ni Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa am fi ak njaboot, am fi ay sët ñoo xamante ne danga naan leen kan mooy sa waajur, ñi ne la Serigne Souhaïbou. Serigne Souhaïbou kuy waajur, ñu ne la Sëñ Tuubaa. Ñi toog fi di jot ci vidéo yi, ñiy toog di ko fi waxal lu nekk, te ñoom ñooñu di wax loolu ci docteur Ahmed Lo nañ ko gisee ci Taqdis. Liñ naan naar bu ndaw bi loo gis mu di ko def, ci naar bu mag bi la ko gisee. Léegi nag Sénégal xamuñu ko tonje, ku fayu nañ xam. Yéen ñooñu la docteur jaaxal, waaye ñun docteur jaaxal ñun suñu mag ñi ñooñu yem, keneen yemuñu, keneen mënuñoo yem, keneen mënuñoo yem. Te naa leen xamal leen, yéen ci boppam yéen a xamul suñu mag ñi, mais docteur sax xam na suñu mag ñi. Dafa jot financement rek, xam nañ lépp, lépp xam nañ ko. Bi mu paree am njàngam ba noppi.
Financement la jot rek. Financement ba maanaam lam tudd programme ba yooyu noonu yëpp xam nañ ko, te yooyu yëpp danañ ci ñëw benn par benn. Léeg-léeg dañ ciy taayale ñëw ba ci ku ci mel ni ay Oustaz Assane Touré ak ñeneen ak ñeneen ñëw nañ ci daal di ciy wax lu yaatoo yaatu. Buñ ci dee waxaat répétition lay doon, waaye gars yi ci àdduna bi yëpp xam nañ li xew. Financement yi ñoo ngi koy yëg, ba ci ñiy daawa dañuy jot financement. Fi mu toll nii buñ xëyul daal dal ci kaw mag rek, wallaay lazim duñ fay seen appartement. Loolu lépp xamees na ko. Mais Sénégal laa bëgg a xam ne du ngeen fi am ndam bu fekkee ci loolu ngeen sukkandiku. Balaa yàgg dara, wallaay lazim dootoo leen fayati seen appartement, dootoo leen jot financement. Moo tax jubal leen te génn ci seen caaxaan yi ngeen nekk ak ci seen tappale yi ngeen nekk. Nit ki mënoo koo tere naan ko ay raay lii bidaa la ak nangam ak nangam. Pendant ce temps ngeen jàng ci téere yi xam ne yonent Yàlla alayhi salaam doon na foon ab xeer muy xajaratul aswad. Yow ci sa jëm bopp, yow docteur Lo, Sëñ Tuubaa jox na la, yaa ngi ak chaise boo xamante ne chaise Sëñ Tuubaa la, yaa ngi ko doon na ci sa baay di ko ziyaar. Li nga amaku ñëw ci as mbarke, xam nga ni chaise boobu moo la ko may. Nga toog di fen ñi la wër ngir lan? Ngir xaalis ak ay financement. Ba noppi di saaga suñuy mag, say gone génn yo, say gone yoo xamante ne xamuñu dara ci taarix, xamuñu li xew, naan ñu ay yem leen fii, yem leen fii. Yow yaa gën a xam ne yow docteur xam nga ne yow duñu yem. Doon nañ la bay seconde chance, donte bind nga livre boobu sax, nga yëg li sa boy yi nekkee, nga daal di génn leen, arrêté leen. Mais daa mel ni def gi ñu koy def yow da laa neex, parce que Omar Sall mi ngi dégg na mi ngi génn naan gone yi daawaleen, daawaleen mooy nekk leen bitim réew di saaga. Te loolu fi mu toll nii waa réew mi dañ cee war a jóg, waa réew mi dañ cee war a jóg. Wallahi lazim seen yoon wii du ngeen ci am ndam fii ci Sénégal. Réew mi réewum Sëñ Tuubaa la, réewum Maam Alaaji Malik la, réewum Baay Ñas la, réewum mag ñi la. Loolu que mu neex leen que mu naqari leen, du ngeen fi am ndam. Te ku ci yeb mag ñi ak koo mën a doon, tegoo ko ci ak njàmbaar, parce que da ngay génn réew mi ba dem réewu jàmbar fu mel ni Maroc wala fu mel ni Italie wala Espagne, fa ngay toog di wax li ngay wax mag ñi. Mais boo nekkee fii Sénégal di ko fi waxe, dañuy xaar justice def liggéeyam. Bu deful liggéeyam, ñun taalibe yi ñi daal di jug daal di koy fajal suñu bopp. Loolu fi mag ñi am nag, loolu doonul loo xamante ne maanaam change la, dañ koo liggéey, dañ koo liggéey muy lu concret, muy lu palpable, luñ mën a teg bët. Li ëpp fii ci réew mi doonuñu ay dof, duñ ay ngaaka ci diine, ay boroomi xam-xam ñoom ñoo fi nekk fii ci réew mi. Ay boroomi xam-xam fi nekk de, ay boroom ay kan ñoo fi nekk ak ay fóore ñoo fi nekk. Lu leer laa la wax. Waaw, concours alxuraan laa la wax yi am ci àdduna bi laa la wax, ña féete kaw sénégalais yi la, te ay nitu tarixa nañ. Bu fekkee yeneen concours yi ñuy def ci wàllum xam-xam, ña cay ba ci seen docteur mii ngeen di tiitaroo, maanaam baasu xam-xamam Sëñ Tuubaa bu ci participé wul woon du àgg fii mu àgg. Ñun docteur ñun ñoo leen ko gën a xam de. Li ma doon wax sam benn xarit démb bu ma woo boo xamante ne ñoo bokkoon classe bu wahabiya la, ma koy wax naan ko ay taqdis naka te moom xamul woon ni sax docteur bind na ab téere boo xamante ne taqdis la ko la nekk ci téere ba, xamu ci dara, wala bu ko xamee man maa ko gën a maîtriser li nekk ci téere bi. Xamul waajuru docteur. Ma koy wax siis boo xamante ne Sëñ Tuubaa joxoon na ko bàyyi. Yéen docteur da ngeen ñu ko gën a xam, docteur gënoo leen ñu koo xam de. Yéen ñooñu la docteur jaaxal.